Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Fall Ndigal, moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor, moom Cheikh Modou Sa Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Xam nga niñ ko defee rek ci jamono yëpp ci mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Tey nag ñëw fii ci kër borom ndigal, nemmiku taalibe yi ci waañ wi, ci ndog yi nga xamante ne bii mooy ndigal lu bàyyikoo ci Serigne Touba Cheikhul Khadim, ñëwoon ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima daan ko defal boppam ba jóge fi, tey njaboot gi di wéyal loolu. Kii nag kenn la ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, di jàmbar borom pas-pas, di Serigne Cheikh Fall Ndigal, di ko xam ne koo gis gën a bëggaat maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye gën a dundaat maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu fekk ci waañ wi nag jëwrin Serigne Mbaye Guèye Baye Fall, sunu wëllëre, sunu xarit.
Waaw, loolu.
Naka la waañu demee?
Ah, sant Serigne Cheikh Ndigal Fall, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Yéen di leen sant waa Lamp Fall FM, ndax fu ñu ne ngeen fekk ñu fa. Loolu lu rafetal liggéey bi la. Ah, liggéey bi moom, comme ni nga ko waxee léegi rek, maam ku sosut ku suuf dañoo yokk rek, waaye lépp fekk nañ ko fi. Cheikh Ibra Fall waral lépp, lépp nag dañ koy fekk. Ndokk nag bu ñu ànd ak suñu jàmbaar ji nga xam ne mooy Serigne Cheikh Fall borom ndigal, nga xam daa yokk wàññiwul, dafa yokk wàññiwul. Ñu ngi koy sant ne ci liggéey ndog yi ni ko Sëñ Tuubaa santaane ak maam Serigne Fall. Heure bu ñu xëyee dañuy dem seeraas, ñu yore waañ wi, dem defari gàtt yi, indi ko jox ko soxna yi ñu togg ko.
Xanaa bëggoon a xam rek yan façon toggin moo am fii, ndax mel na ne nag togg gu dëppoog fii jamono toll la.
Waaw góor, loolu moom mat naa wax, ndax li jamono si déggool mooy soos. Soos la jamono ji déggool, ndax ñun dañuy soos. Waaw, ndawal ak pomme de terre rek ak soble moom la ñuy togg. Waaw, ñun dañuy soos.
Nga xam ne du am yeneen yu koy sonal daal yu kii ne
Déedéet, moom leen du ko sonal, xanaa ay saf-safar rek yooyu ñu ciy def, ñu saf rek yooyu lañ ciy def. Loolu moom dañ ko fay fekk di ko ci yokk.
Soxna maam Say Ndiaye, bokk nga ci jëwriñ yi ne ci waañ wi. Naka la waañ wi demee?
Waaw, waañ wi ni mu demee moom, ni ko Mbay sama mag waxee rek, weeru koor bu teree rek amatuñu fenn soxla, amatuñu benn yëg-yëg lu dul rek takku ñëw fekk si sëñ Cheikh Ndigal mi nga xam ne mooy suñu buntu ci Cheikh Ibra Fall. Bàyyi suñu lépp nag, màng la ñuy def bu weeru koor taxawee, ndax li mooy suñu farata nu ne ci. Ni ko Mbay waxee rek, Cheikh Ibra amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Di ñaanal borom Ndigal Fall mi nga xam ne mooy suñu buntu ci Cheikh Ibra. Te it ba mu sosee ba nëgëni si dafa yokk. Ni ko Mbay waxee, wan nag wee lañ doon defal suñu baay yi daan ànd ak suñu Cheikh Fall baay góor di defal gàtt yi. Di ko jamono yi suñu Cheikh Fall ne fi ñu koy togg ceeb yu mucc ayib yoo xamante ni mënees ñu ko jëfandikoo, ñu ko yóbbu kër Sëriñ Touba. Ñu jóge ci loolu, bi suñu Cheikh Ndigal toogee nag sos dafa yokk, ñu indi xar yi mbay di ko defar fii ci ëtt bi. Tubaarkàlla ba mbay mënatu koo defar fii ci ëtt bi, day gaare camion. Gaare camion di ci def, di ci def bu mënatu cee def, oto yi topp ci, xale yi topp ci. Ni ko bàyyam daan ànd ak suñu Cheikh Fall bàyyi góor. Léegi nag loolu doyatut, suñ Cheikh Ndigal ba mu sosee dafa yokk. Ren ji tubaarkàlla macha Allah, bu ñu doon def 40 bool, 80 bool la ñuy def. Nga xam ne Cheikh Ibrahima amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Di ko ñaanal nag mu yàgg fi te wér. Di ko ñaanal ba fu mu bëgg a liggéey eggale liggéey maam Cheikh Ibrahima Fallam bi.
Yàlla may ko wér mu ànd ko ñun liggéey ko, ndax suñu xol sedd na ci moom, suñu xel dal na. Mu ànd kook nag njaboot suñu Cheikh Fall Baye góor gi yëpp, di ko ñaanal moo ko rakkam yi fi ñu bëgg a egg yal nañ fa egg. Jiitu na waaye jiital na rakkam yi tubaarkàlla macha allah, dañoo topp ci ginnaawam di motale liggéey bi. Ku ci ñëw rek, ku ci nekk yaakaar nga boo teewul liggéey bi du baax. Looloo waral soxna yi, looloo waral jigéen ñi nekk fi. Ku nekk dañoo bàyyi seen i te ñii tëj seen i néeg, ñii bàyyi seen njaboot. Ku mën a ñëw ñëw, ku mënta ñëw ñu bàyyi la ak Cheikh Ibrahima Fall takk suñuy bagage ñëw. Fas yéene nekk ak moom weer wi feeñ na ba weer wi feeñaat, di ko ñaanal mu ànd ak gudd fan ak wér. Di ñaan mu taalibe yi yàgg fi mu yàgg fi, ndax mu yàgg fi mooy suñu njariñ, mooy suñu buntu ci Cheikh Ibrahima Fall, te suñu xel dal na ci moom, suñu xol sedd na ci moom. Nii rek lañ fi nekk ci loolu. Jërëjëf.
Ndax dañoo def ci ñun Serigne Cheikh Ndigal Fall ak soxnaam, ñoom dañoo ber seen ci ñun bopp. Waaw, ci li ci tegu sëñ Mbacke Ngunda Fall ak i rakam. Waaw, mu sëñ Ngunda Fall. Ci li ci tegu mooy ci nun sëriñ Amdi Cikki mu sëñ Abdourahmane Fall mu sëñ Modou Moustapha Fall ak ay taalibam ak rakam yi ci bokk. Ci li ci topp mooy ci nul Baye Mahmoud Thiam, nga xam ni soxna magi taalibe la ak soxnaam. Ci li ci topp mooy daara ju ndaw ji di soxna Bintu Jenn ak sunuy soxna, ñun yëpp ci yooyu lañ bokk, ak soxna maam Sey Ndiaye mii toog taxaw nii. Loolu la ñuy jégu, loolu laa bëggoon a laaj wàlla message loolu.
Mel ne daal su
Waaw, ci ñun sëñ Moustapha Ndiol ak ay rakam mu Darou Fall ak waa kër si Cheikh Fall Baye góor yëpp ay rakam.
Jaajëf. Daal su ma la déggee daal dafa mel ne sëñ Cheikh Fall dafa yaatal, sëñ Cheikh Ndigal dafa yaatal liggéey bi ni ko sëñ Cheikh Fall yaatale woon, ndax ni nga ko tuddee dafay mel ne kon njaboot gi feeñ nañ ci, waaye magi taalibe itam feeñ nañ ci.
Waaw góor.
Jigéen ñi itam, ndax kenn mënut a dem bàyyi leen ci gannaaw, feeñ nañ ci.
Dama ni li nga wax ni dëgg la, magi taalibe yi feeñ nañ ci, dongo laxasaay yi feeñ ci, ndax cin lee cinu dongo yi mooy cinu daara ju ndaw ji.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Fall Ndigal moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Comme ni ma ko waxee léegi rek, ndog yi nga xamante ni bii moom lay toggal ku tedd bi Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko santaane woon, santoon ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi fii nag ci kanamu Serigne Mbacke Ngunda di jëwriñu Serigne bi. Serigne bi boole ñu ak moom ngir mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci liggéey bu tedd bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax di gërëm. Waaw, ndogu yi moom wax dëgg Yàlla na ko si Cheikh Fall Baye daan taxawoo, amoon ci positif lool, fonk ko lool nag. Ma sama dégg ci kàddu moom si Cheikh Fall Baye Góor mu ne togg 10 ndogu moo ko gënal togg gën tabaski, moo ko gënal gën tabaski, 10 ndogu ñu koy togg moo ko gënal gën tabaski. Maanaam di wax daal bëgg togg ndogu am daal, amoon ci positif lool, wax dëgg Yàlla di ko doxal, di ko taxaw bu baax a baax a baax, di ci togg lu yaatu yaatu. Waaye noonu moo doon taxawoo nag ba tey sëñ Cheikh Ndigal bi mu ñëwee moom li mu fi fekkoon da koo changé, ndax sëñ Cheikh Fall booba jombul xéewal yi ñu ko daan def ay ceeb yooyu, sëñ bi ñëw soppi ko daf ko ñamu Tuuba. Ñamu Tuuba woowu nag léegi da ko ñu ngi koy soppiwaat ne ko ne ah léegi kat na koy jéem a def kër gu nekk da nga jéem a def mis mi ko. Loolu la fa ci lañ demaat ren jii, yokkaat na ko bu baax a baax a baax a baax, yokkaat na ko bu baax a baax, lépp yokku na, lépp yokku na ko moom sëñ Cheikh Ndigal wax dëgg Yàlla, Yàlla na fi yàgg ci, waaye lépp moom yokku na ko, ànd ko taalibe yi ak rakk yi. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu jàpp ci bu baax a baax, ndax ndogu moom dafa doon loo xam ne jëf yi nga xam ne moom la Baye Fall gën a war a fonk ci la bokk. Waaw, ndax Cheikh Ibra Fall moom la ko Sëñ Tuubaa digaloon, jaar ngeen ci, déggaat ngeen ko, déggaat loolu, dégg ngeen ko, déggaat ko, moom xam ngeen li ci xew lépp. Waaye li ci am solo daal mooy Baye Fall bu nekk daal bu ndogu ñëwee, waaye war ngaa yëg ne daal ndogu ñëw na, war ngaa jëw daal ba yëg ne ndogu ñëw na. Ñoo ngi ñëpp nag ñoo ngi seen waaye yéene jooju daal Baye Fall yëpp am nañ ko ci, nga xam ne maam bu koor gi ñëwee daal jëf ji jëf méttiwul daanaka daal, daa mel ndax yéene ji ci Baye Fall yam wax dëgg Yàlla, rawatina sëñ Cheikh Ndigal mii ñu nekkal fii mooy suñu jëwriñ, am na ci yéene ji kawe kawe, te yéene ji nag da ko yombalewul rek ci ab sëriñam wax dëgg Yàlla, ndax sa moom da cee boole daal, da ko yaatal daal, da ko yaatal, yaatal na ko lool. Ndax yaatal gi maanaam mooy daanaka ku fi ñëw ci bokk ci ñi ko war a am daal di nga xam ne dina la ci jox lay sa wàll ca loolu ci liggéey bi la bokk. Waaw, loolu ci liggéey bi la bokk. Waaw, li muy togg nii di ko yàlla di yóbbu, li muy joxe ci biir moo ko gën a bari fuuf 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 fuuf. Waaw.
Mu mel ni ñu ngi waajal kumte, suñu yegsee ci kumte nag mel na dañuy fulaat mboolem lu ñu ci doon def di ko yokk.
Waaw, kumte yi moom comme ni ma ko kumte yi nii ñun ñëpp nga xam ne ku nekk sa kër da nga fay yokk, muy rakk yi ak taalibe yi, ku nekk da nga am ci loo xam ne su kumte yi ñëwee da ngay yokk. Wax dëgg Yàlla yokk na bu baax a baax a baax a baax, yokk na bu baax, ndax bi jàll bi amoon nañ 60 gàtt yu mis ak juróom bi jàll ak juróom yoo xam ne da ko mis ci yokk bi amoon na ko ci, bokkut ak nag li def ci kër sëñ bi.
Boo li sëñ bi def nañ ko ci bii ñëw waaw.
Te ñu ngi waajalaat bu suba bi nga xamante ne bii tam fii lañ ko fas yéenee ànd ak sëriñ bi.
Bu suba bee wax dëgg Yàlla ku ci nekk la nga defoon yokkaat nga ko. Waaw, ñun de yokkaat nañ ko bu baax a baax, xam ne te noonu ko fas yéene defee ba koor gi jàll rek, bu ñëw daal gën a yokku daal. Waaw, lépp nag ni ko sëñ bi santaane rek daal du am daal, lépp daal mis bi de des koy def rek ñam boo xam ne daal pour ba lañ ko yóbbu rek, pour ba def ko fa noonu. Waaw, ndax àddina day yokku, àddina day dox waaw.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di leen nuyoo fii ci bundu kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor, moom Serigne Modou Moustapha Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ci liggéey bu tedd bu màgg bi nga xamante ne bii moom lañ koy defee fii ci biir kër gi, waaye da ko defee mboolem ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, te mooy togg ay ndogu du ko yóbbu njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim. Xam ngeen ne Serigne Cheikh Fall Ndigal fii ci Paleen, ci kër gi nga xamante ne bii moo doon kër Serigne Cheikh Fall Baye Góor, tey sama borom dogal mu toog fi di Serigne Cheikh Fall Baye Góor, fii lay wéyale liggéey boobu nga xam ne baayam bàyyi woon na ko fi, te mooy ndog yi nga xam ne ku tedd ki Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko ko santoon, te mooy togg ay ndogu jox njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim. Buñ toggee fii nag yóbbu ko Daaru Xuddoos, waaye ñu togg nag sunu jëwrin wala boog ñu taxaw ak sunuy jëwrin yoo xamante ne bii ci liggéey bi lañ bokk. Serigne Fallou ñëpp min ko ci kër Serigne Cheikh Fall Ndigal ak mboolem njaboot gi yëpp itam, waaye taalibe yëpp itam nekk ci liggéey bu tedd bi. Xam naa dañuy jox sëñ Fallou rek ñu xool nan la ñuy liggéeyee liggéey bu tedd bi.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, ñoo ngi leen ziare bu baax, di sant Yàlla, sant sëriñ bi ci liggéey bi ñu boole, mooy liggéey wéeru koor. Ñu ànd ko suñu kilifa sëriñ Cheikh Ndigal, ni ko waa kër Cheikh Ibra Fall yëpp defee. Waaw, noonu rek lañ ko àndee, fas yéene jëfe ndigal, ànd ci liggéey bi, ànd ak moom rek.
Lan mooy taxawaayu ndog yi fi? Gis nañ ne yéen a ngi jàmbaar ngeen, yéen a ngi ci waar wi di liggéey. Sëñ Cheikh Ndigal itam pas-pasam mooy yaatal liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis nañ ne itam waa ji macha Allah Baye Fall ngi takku ngir àndandoo liggéeyal sëriñ bi.
Waaw, moom liggéey bi moom xam na ni ko Cheikh Ibra Fall daan defee rek, ñu xool ci moom Cheikh Moustapha Fall, sëñ Cheikh Fall Baye Góor, ba mu si tey ci loxoom, noonu rek la gën a defee. Ndax xam nga moom sëriñ bi la mooy wax rek, lu yàgg doliku, lu yàgg suppeeku. Fekk bu njëkk ay ceeb lañ ko doon togg, ba sëriñ bi moom jamono yi mu suppi ko def ko ay soos, ndax xalaat naa ni moom loolu gën a baax, loolu la ñuy woowee ñaamu Tuuba. Waaw, loolu lañ ci dool yi daal. Waaye wax dëgg Yàlla moom nag ba tey ñi nga ànd ak liggéey bi, ànd ak moom noonu rek la ñu ànd ak moom, wax dëgg Yàlla, wéy cee ndigalam te bañ a nekk ci lu mu tere.